Ah, yow taalibe bi tal ñi nga taseel jamono yépp, da nga leen a war a wan tamit ne lislaam lim la jaral jaralu ko kenn. Bu fekkee ne yaa ngi roy Sëñ Tuubaa, bëgg koo jox njukkalam, bëgg koo jox àqam, la ko lislaam jaral loon daf la koy jaral. Yow murit bi, na nga rus moos nekk ci biir ñeneen ñu dul ay murit, nga gën faa sàggane jaamu Yàlla, gën faa néew sa xam diine, gën faa ëpp ay xeeti ndëng tekki mooy Yàlla. Loolu na nga warmaal Sëñ Tuubaa ba bul def loolu yi. Moo tax nee na salaamati mimmaa yajuru kabada uniltuha fi xawli yamin asbada. Nee na mucc gi ma mucc ci lépp luy xëcc ay coono, maa ngi ko amee ba ma sësee ci géej ga duus si di sànni. Faja anil baaxi la dal buhuuri bi maa bii hustu muhuural xuuri. Nee na bett na ma ba ma nekkee ci biir géej gi, fa la ma Yàlla joxe loo xam ne ca laa laqe canuk jigéenu xuurul ay ni ya nekk ci àjjana. Nee na Yàlla jox na ma seenu can ba can naa leen. Julli ci kawam ndox moom la ko suñ borom mas a jagleel ci kummalul awliya yi. Waaye bul fàtte ne saxaaba ya day jaaroon nañ ci kawam ndox, ndax moom bul fàtte ne jëfam jëpp day beesal jëfi yonent bi mbaa muy beesal jëfi saxaaba ya. Saxaaba yi bi fi yonent bi bàyyi ko, Saad ibn Abi Waqaas moo jiitu woon xare ba. Bi ñuy song si Perse yi nekkoon fii Irak, ñi ko doon wax Madain, dañoo ñëw bu jub géej gi, ndox mi daal di fuur ba fees dell, nga xam ne ku ci xuusal sa gëléem lab. Ñu tëdd guddi nelaw, gént seen fas, seen gëléem yi di dox ak seen fas yi di dox ci kaw ndox mi. Ñu yeewu rek, Saad ibn Abi Waqaas ne dogu naa ne dañuy dox ci kaw géej gi. Ñu ne ko dox ci kaw ndox? Ñu ne ko waaw. Ñu ne ko yow de yaay suñu amir, loo santaane ñu def ko. Ñu ne bismillah. Saad ibn Abi Waqaas nii la def tey ci loxo beneen saxaaba. Lan lay wax? Zalika taqdirul azizil alimi. Ñëpp di ko wax zalika taqdirul azizil alimi la ñuy wax di dox ci kaw géej gi. Dañuy dem ba seen fas yi sonn, ñu lalal leen lu mel ne saaku, fas yi goor ci noppalu, ñu noppalu ba noppalu, daal di lalliwaat fas yi di dox ci kaw ndox mi, mel na ñuy dox ci kaw suuf. Ba ñu jubee waa Madayin, ñëpp dañoo daw, dañ ne ñii ay jinne lañ, ñii kenn mënut a xeex ak ñoom, ko yóbbu bàyyee leen dëkk yi. Soo jàngee jaamu karamatil awliya wala hujjatullahi alal alamin bu Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, da nga ca fekk loolu yi ma la wax de. Waaye nag Sëriñ Tuubaa moom yooyu yëpp moom defu ko woon muy miracle de, defu ko muy karaama, defu ko muy teraanga bi nga xam ne moo gën a màgg. Ndax moom nee na karaamati xattu yat yi la wax. Sëriñ Tuubaa nee na karaama, miracle bi gën a rëy ci ay karaamaam, mu gën koo fonk, gënal ko ci, nee na mooy li mu bind ci loxoom. Nee na daa mujj sax moom yéem ko nu ko ko Yàlla jagleele. Kon julli ci géej géej, àggale nit ñi ci Yàlla ak li mu defar lépp, nee na loolu yéemu ko. Li ko yéem mu nekk karaamaam dëgg-dëgg mooy li mbindum loxoom yàbbi. Foofu it boo fi seetee da ngay gis rek ni mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar na weer wi, wax looy mbët lu nekk def na ko, wax loo kéwél. Waaye moom alxuraan la def muy miracle bi gën a màgg ci ay miracle, ndax mooy jaaseem ji nga xam ne ji ci la daan wedam.